Ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale, abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production.
ASG Ahmadou Sow gën.
Booba su ma mësaa ñëw maag ami damay jàpp seeni loxo di leen yóbbu, di leen tette, di leen tette. Tey ñu ngi nii di demal seen bopp. Kon sëñ bi foofee mu tëdd te aji ñaan te gën a neex, yal na ko fa Yàlla gën defal xéewal. Kontaan nañ bu baax ci moom, yal na Yàlla kontaan. Rëcc wuñu it luñ doon fab suñu gune yi ak suñu sët yi di leen nàmpatal ci moom, ndax sëñ bi dafa neexoon a digal. Te xamal naa ci moom jikko joo xay loo ko jox lu mu néew néew ak yow loo ko xeeb xeeb mu ne ay waa ji yëpp na nii, yëpp na nii, barke borom Tuubaa. Billaahi sëñ Aziz moo neex a defal, yal na nga xamee seet. Kàddu yooyu daal sëñ bi moom laa ci doon amoon li ma ci doon mottali sa kàddu yi. Ñu di la ñaanal yow it, di la gërëm, di la sant, ndax wóoroon na ma ni mënoon ngaa toll foofu rek woote ni bu ngeen demee ne leen seen baay Juuf na ma taxawal, wala Mor Fall na ma taxawal, wala Baye Assane na ma taxawal, wala Waly mi na ma taxawal. Te ko it sa taxawaay doomu mu nag lañ koy jàppee, waaye kenn du doylu ci bés bi nag ku dul yow. Kon yal na la Yàlla fay. Suñu xol sedd na guy. La ca des nag gune yi, yow de ñu ngi lay dénk suñu borom, yow sëñ Moustapha, di la dénk maam Cheikh Ibrahima Fall. Gune yii ñu di la ko dénk, nga ñaanalal ñu leen ñu gën a góorgóorlu, gën a àndandoo, di diisoo, di yëkkatee doon. Nii ma ko gisee nag, ndax koo xam ne da nga daa jàpp ci seen loxo naa leen ñëw leen bala ngeen réer ci biir kër sëñ bi. Tey ñu jóge fii ñoom dong ñu dem fii ba Touba, alhamdulilah rabbil alamin. Kon Fall jigéen di wuleen ñu, yal na Yàlla yokk sutura si. Suñu xol seet na guy, kontaan nañu, yal na kontaan, Yàlla kontaan. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waaw, lii moom di leetar bi Cheikh sëñ bi ne moo ko barkeele ci bis bi. Xeeb na ko nag nee na lool, waaye nee na bu fekkee ni jëf dafa daagu, xol moo koy mottali, te xol mottali na ko. Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, mbokk taalibe yi, sëñ bi mooy jotale nuyoo, nee na mu ngi sant ñëpp. Nee na mu ngi jiital ci kàddu yi sëñ Mountakha Mbacké, te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Amdi Modou Mbenda, mu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak sëñ Amdi Khady Fall, mu ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te wér, ak mbooleem ku ñu féete kilifa ci yoon wi rek, mag ak ndaw yëpp rek. Sëñ bi nee na mu ngi nuyu ñëpp ñu fekk ci dëkk bi yëpp, muy góor ak di jigéen. Sëñ bi nee na bàyyiwul kenn. Sëñ bi nee na li ñu def tamit am na ci mbégte lool. Ndax ku woote bis bu toll nii ngir Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba ak Maam Cheikh Ibrahima Fall, nga xam ne ak yiw dong moo ci ne, nga fas yéene cee fàttali ko sunu yaakaari ëllëg, sunu waajur sëñ Abdou Aziz Fall.
Kon sëñ bi nee na amul lu dul sant leen, gërëm leen, ndax moom ko ku koy fàttaliku. Waaye ñoom ñu baax ñi ñu dund, ku leen di fàttaliku di leen ñaanal, bu eggee ci ñoom luñ ci am rek yow di nga ci am lu toll. Kon mel na ni yiwu yaatu la, te ngeen yéene ko ñëpp tamit. Sëñ bi nee na mu ngi ñaan suñu borom faj suñu aajo ñun ñëpp, defal ñu wér, defal ñu xéewal yu yaatu, te defal ñu ak taalibe bu nangu ñun ñëpp, defal ñu xéewal yu ñu mën a liggéeyal sëriñ bi. Sëñ bi nee na mu ngi dénk boppam, di ko dénk ñëpp. Ñun ñëpp ñu maase tënku ci ak taalibe rek, te xam ne taalibe rek am solo. Sëñ bi nee na maam Cheikh Ibra daan na wax naan xaw ma lu dul jëriñ nit ci biir bàmmeel, waaye ak taalibe moom dina fa jëriñ nit. Daal di ne ëllëg mbiru murid rek la ñuy njëkk a fay. Kon ñu góorgóorlu ci taalibe ñun ñëpp. Rawatina ku ne ci maam Cheikh Ibrahima Fall nga wéeru. Sëñ bi ne ak taalibe ko moom kenn warula teg, kenn warula ko wan. Yaa war a jàngale yar yi ak teggin yi. Yow tamit yaa war a wane aw yoon. Lépp lu ñu rafetlu rek wala lu ñu yaakaar ne njëriñ a ngi ci, nee na sëñ bi nee na ci Baay Faal lañ ko war a royee. Yàlla na sëñ bi tënk ñu ñëpp te defal nu ak jub ak xéewal yu yaatu. Sëñ bi nee na mu ngi sant bu wér. Sëñ bi nee na kàddu yi Baay Juuf waxoon rek doyoon na sëkk, waaye comme ñëw na ba teew rek, sëñ bi nee na ñu feeñal yéene, mu feeñal yéene rek ñu dégg ko rek, waaye mu ngi sant bu baax. Bàyyi kenn sëñ bi nee na ñu doon jàng alxuraan bi, ñu doon yeggale xatmu bi, sëñ bi nee na mu ngi leen di sant bu baax, ndax nee na alxuraan dayoon daa rëy. Sëñ bi nee na kenn amul payam. Sëñ bi nee na loo xam ne wax nañ ci li ñu xayma day mel ni araf wu ne ku la xamal 1000 dërëm nga ko war a fay, te loolu sax dañ ko wàññi. Te ku ne xam ne ne alxuraan araf yi ci ne bu fekkoon ku ñu ko doon jàngal rek araf wu ne nga fay ci 1000, kon dañuy jàngale alxuraan, kii jàng alxuraan dina néew. Kon jàngalekatu alxuraan yi kenn amul seen fay. Sëñ bi nee na mu ngi ñaan suñu borom tënku ñu ñëpp ci alxuraan rek, te defal lu ci ab fajuk aajo. Barke maam Cheikh Ibrahima. Jërëjëf. Sëñ bi nee na mu sant bu wér a wér. Jërëjëf, jërëjëf. Waaw, sëñ bi nee na bàyyiwul tamit jàngkatu xasida yi, ndax ñu lépp. Sëñ bi nee na xasida moom nee na xasida yi ci la lépp tënku, mooy alxuraan rek, ndax Sëriñ Tuubaa ci alxuraan la ko jële. Te tamit ku koy jàng ak ñi koy déglu ñëpp Darajaay xasida mën na leen a ommat ba suñu borom, ndax Sëñ Tuubaa bi ko bind loolu la wax, nee na xasidaam yii day àggale nit ci Yàlla. Nee na mbindam day àggale nit ci Yàlla. Kon ñi koy jàng ak ñi koy déglu ñoom ñëpp ci yem rek. Moom it xasida lu màgg la fi sunu borom, ñu gën di ko sellal rek te xam ne lépp lu yiw rek mu ngi ci biir xasida yi. Lépp lu di sàkkoo wala lu mu doon lu muy bëgg rek, lépp ngi ci biir xasida yi. Xasida yi moom koy jàng, Sëriñ Tuubaa moo lay fayal boppam. Sëñ bi nee na jërëjëf, jërëjëf, alhamdulilah.
برأني الباقي من الأمراض وكب من أنكر بافتراء.
Nga gën a sóobu nag, gën a jigu, gën a dox.
Gën a gën bàjj na rek nag.